لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk mi laaj nee na buñ ne woon tey la seenu bu njëkk, am ku fi jóge du tukki, ne ci yoon woo xam ne nee na xamut ba xam weer yi feeñ na wala feeñut, ndax bu xëyee day jàpp wala déet? Waaw, kooku day woor bala wér faaw nga fanaanoo yéene. Moom da ngay am lu la leer ci ne weer yi feeñ na njëkk fajar di jot, sa koor door wér. Du tee nag sopp nañ kooku bu xëyee mu jàpp ngir warmaal weer yi. Bu la naajee mu am lu leer ci ne weer yi feeñ na, mu wéy jàpp, waaye du tee mu fay bis bi. Ndax woor balaa wér rek faaw nga yéene ji jiitu fajar. Kon faaw mu am lu ko leer ci ne weer yi feeñ na njëkk fajar, kooram door wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax weer manis na koo seenu ci ay télescope, jumtuwaay yooyu. Waaw, manis na koo dimbali ko de, nekkul nag lu war, nekkul lu war, waaye nag manis na koo dimbali ko, ndax moom du luy sos weer. Day mel ne dalay jegeel lu sori wala boog mu leeral la lu ne mun rek, ñuy mel ne ku takk ay miet di xool dara. Kon manis na koo dimbali ko ngir xam ba xam weer feeñ wala déet, waaye nag nekkul lu war nit ñi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax ku nekk ci mazhabu Malik mën naa roy ci mazhabu Shafi, ku nekk ci mazhabu Shafi ci julli. Waaw, wuuteñ mbir teewut a mën a royante ci julli. Nit mën naa nekk am Maliki roy ci ginnaaw ak Shafi bu julli, donte sax Shafi ba day jiite daf loo xam ne bu doon ci mazhabu Malik day yàqu julli, moom du tee julli ga dana baax, ndax foofu julli ilimaan nga la ñuy xool. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj wat ab sikkim lan mooy atteem ci lislaam. Ci mazhabu Malik bi ñu nekk de, wat ab sikkim dafa xaram, dafa xaram ci ab jullit mu wat ab sikkim bam jeex, naka noonu ay naanoom it wat ko bam jeex dafa xaram. Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaram, ta'dibu man yafaaluhu ala al imam. Loolu Alxaaji Makki Buso radiyallahu anhu moo ko wax, doon ci leeral attey kawar yi ci mazhabu Malik, wax ne wat ab sikkim ak ay naanu dafa xaram, war na sax ci ilimaan ku koy def mu yar la ba bàyyi ko. Mbokk mi laaj nee na jigéen juy jëfandikoo al wirdul maxuus bu amee ngànt, ndax bu demee ba ngànt lañ da koy fay wala déet? Ngànt loolu mu am du tee mu mën a wéy di wird al wirdul maxuus. Al wirdul maxuus laab chartu kamal la ca, maanaam day tax mu gën a mat. Nit ko bu koy def laab dañ ko ca gën a taamu, waaye tekkiwut ne su laabut bu ko defee du baax. Kon moom bu mënta laab it mën naa wirdu moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tullu fetal ñu di ko essayé ci mala ba xam baax na wala baaxul, ndax dagan na, ak buñ ko ci essayé woon mala ja dee, mala ba dee, ndax dana dagan ñu lekk ko. Ñu lekk ko ci anam googu daganul, ndax lu ñu rendi wuñ ko ne lislaam santaane ñu rendi ko ni. Waaye jëmmi essayé ko ci mala it ci boppam rek jar na xool, ndax mbugal xayawaan moom li ñu tuddee mala, mbugal ko ci lu dul aajo du daroora, daganul ci lislaam. Te nag jàpp ma ne loolu aajo la, ndax mën nañ koo seet feneen. Ginnaaw dañ naan lii fuñ ko takk bal bi du tàkk wala du ko jam, nañ ko takk ci ak weñ wala leneen. Waaye luy dund am bakkan moom wari suta foye bakkanam ci mel noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñu wax ne malaaka nit ki bi waaj a faatu, nee na malaaka yi dañ koy dikkal ci melokaan wu raglu, mu laaj ba xam jullit yi ñëpp ndax noonu lañ melul déet. Waaw, xadis bi wax ci loolu de, boroom xam-xam yi dañ ne xadis bi daif la, mun daal wér loo xam ne wuute amu ci ne ku faatu ku ne malaaka yi dañ leen dikkal. Kon mën naa am nag ñoo xam ne malaaka yi dañ leen dikkal, mën naa am, waaye wax na ñëpp la moom, xadis bu wér rotu ci li ñu xam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ne fu mel ne Espagne, nga xam ne waxtu soppiku, waxtu mu daan julli suba, nee na dafa soppiku teewu ko, moom mu daal di julli ba tëddaat, ginnaaw bi la door a yëg ni waxtu yu jot, ndax day julli war wala déet? Waaw, kooku dafa julli te waxtu jotut. Saa bu nekk jullee te waxtu jotut, julli googu baaxut.
Kon saa yu waxtu wi te faw dana julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fii nga xam ne attewuñ ci lislaam, ku fi amoon jafe-jafe ak nit yóbbu ko ci yoon, nee nga dem ñu atteel la jox la dëgg ga, ndax loolu dana dagan ci yow? Waaw, bu ñu joxee dëgg goo xam ne day ci dëgg-dëgg noonu la demee, nga xam ne dañ laa tooñ nga dem ñu jox la sa àq, su boobaa dagan na ci yow. Waaye bu dee nag da nga ëppi pexe ba mel ne yaa am dëgg waaye xam nga ne amoo dëgg, su boobaa luñ la atteel it du tax mu dagan ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax loolu sax ci lislaam ci boppam, ci zahir lay sukkandiku ngir atte. Daana wax ne da ngeen ñëw fi man di xuloo, man nit la, léeg-léeg kenn ci yéen dàq lay ba ma atteel ko sukkandiku ci la ma dégg, waaye képp koo xam ne atteel naa ko loo xam ne àqi mbokkam la, ma jox ko ko te moom waru ko moom, ndax ay pexe ma tax aw layam, na xam ne sawara laay dagg di ko jox, kon na xam taxul mu dagan ko. Kon loolu ci lislaam sax nag buñ la attee woon atte boo xam ne ci dëgg-dëgg waroo ko woon a moom, waaye ay pexe tax nga jot ci wala aw lay gën a rafetu lay wala gën a yeewu ka ngay xulool, boobaa it du dagan ci baatin, ci dëgg-dëgg du dagan. Naka noonu fii ci àdduna it bu dee atte bi yii la, waaye lañ atte wuute wut ak lislaam, bu lislaam doon atte la muy atte, boobaa dagan na ci yow. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam ay nit dañ ko jël siif ko ba jaxasoo moom, ndax borom këram da koy laablu door a jaxasoo moom la de? Waaw, ci mazhab Maalik la ñuy wax. Dañuy wax ne jigéen bu amee borom kër, bu keneen joteeg moom, borom këram wërta joteeg moom te laablu ko ba noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj wirdu maaxoos bu koy jëfandikoo, booy tàmbali lan nga yéene, ak ndax nee na sart yi ñu sart mu naafila 10 rakka ak safa witar, su mokkul alxuraan lan lay jàng? Waaw, kuy wirdu day dañu bëgg mu tàmbali yéene ci jaamu Yàlla. Am na sax ay ñaan yoo xam ne rod na ci yenn barab yi, wax ne sëriñ bi bëgg na booy tàmbali nga ubbi ko door a tàmbali wirdu wi. Boo wirdee ba noppi it am na ñaan guñ bëgg nga ñaan ko, ñaanal ci sëriñ bi, ñaanal ci jullit ñëpp it. Loolu ñaare ku laaj wirdu wi, ñaare ñi koy joxe dañ la ko joxale. Bu ko defee nag ñaari rakka naafila gi ñuy def nag, jàng ci ñaari isib ak nisif ci wat ku wattu alxuraan. Nit ki bu wattu alxuraan lépp lu mën baax na, donte day def rakka bu ne mu jàng ca faate, mu jàng ca lixla fatiha ak lixlaas ñetti yoon, wala alam tara ak suuf, lu mën ci alxuraan daal jàng ko ci 10 rakka yi, def safa ak witar baax na. Ku mokkal alxuraan nag lañ sart moom mu naafila ci alxuraan jooju ñaari isib ak nisif, muy rakka bu ne robo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa bokk ak moom ndey waaye bokkuñ baay, kooko nag am doom, doom ji am soxna, nee na ginnaaw bi mu faatu ñu bëgg koo may soxna sa nga xam ne doomi magam jooju moo ko yoroon. Muy laaj ba xam loolu ndax dagan wala déet. Waaw, dagan na mu takk ko, ndax magam jooju muy wax bu amoon soxna bu tàggoog moom wala mu wàcc ko wala mu faatu mën na koo takk. Li ñuy tere, ki ñuy tere nga takk soxnaam mooy koo xam ne yow ci moom nga bàyyi ko, sa baay baayam jëm kaw, wala koo xam ne daa bàyyi koo ci yow, sa doom ak doomam, sa sët ñoo xam ne ci yow lañ soxla ko, ñooñu lañu tere ko takk seen soxna, sa aslu wala sa faraw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax déglu xasida ci biir wanag dafa araam wala déet? Xasida tudd Yàlla la, wanag moom lépp luy turu Yàlla dañ ko fay tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ginaaru élevage yi nee na dañoo wax ne baaxut, ndax nit ki bu xasee xam ne baaxut ndax dagan na mu wut poulailler di ko jaay? Kan moo wax ne baaxut di jar na xam kan moo ne ginaar yi baaxut. Bu wéree ne lekk ko baaxut moom kenn waru koo jaay, kenn waru koo jënd, bu wéree ne lekk ko baaxut. Waaye loolu nag boroom xam-xam bu xam-xamam jëm ci wàllu googu moo ko war a wax, mooy dafay gëstu ba xam ne lii kat baaxut ci wér-gu-yaram, bis bu loolu amee moom daganatul kenn di ko jaay mbaa kenn di ko jënd. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku faatu bàyyi ku jigéen ku mbokkal ndey ak keneen ku jigéen koo xam ne baayam bu ndaw ko jur, baayam bu ndaw bu bokk ak baayam baay, li mu bàyyee nag nee na kër la ak ci tool, muy laaj ñu ngi koy miraase. Waaw, bu fekkee loolu mu wax dong la demee de, nga xam ne ñooñu dong la bàyyi, ku jigéen ki mu bokkal ndey mooy jël lépp, Lenn li ab cërëma, li ci des keneen kuy doon dafay nekkul ñu delloo ko jox ko ko, ndax ku jigéen ki nga xam ne baayam bu ndaw ko jur kooku bokkul ci ñu war a doon. Waaye nag jar na gëstu ba xam ndax ñooñu dong la bàyyi, ndax baayam ak maamam amutoon ay doom wala maamaatam ñoo xam ne ay góor la ñeefi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay bokkam dañoo am ndaje muy def at mu jot. Léegi nag weer wu dee dañuy joxe ku ne 200. Nee na nag su at mi dee buñ ci dajee xaalis bay des, muy laaj ndax xaalisu mbooloo asaka war na ci wala déet. Waaw, bu fekkee ne mbooloo mi kenn ku ne li nga joxe day doo tuddee sa ci yow, danga koy maye, nga xam ne danga koy joxe rek ngir mbooloo mi, asaka waru ci, ndax asaka ngir mu war ci alal day am ku ko moom te mat nisaab. Bu dee xaalis bii ni day mel ne kenn moomu, kenn ku ne daa am loo génne te la ngi génne moomatoo ko, dañ koo def ci ak mbootaay ngir am yuñ koy sa addi ko def, loolu asaka waru ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon dem woon nag, nee na xam naa ginnaaw bi nag mu gis ne am na lu desoon loo xam ne ginnaaw bi la ko gis, muy laaj ba xam ndax loolu day waral julli yam julli woon ci defara gu njëkk ga mu baamuwaat ko la déet. Waaw, bu fekkee lu des lu ne ci bitti la day, loolu xabas la, sobe suñ war a raxas la. Xabas nag charte la ci wéru julli, bu fekkee fàttaliku nga ko te man ko. Ku moom fàttaliku ko ba julli ba sëlmal, julli ga baax na, waaye sopp nañ nag bu waxtu wa jeexut mu baamu ko. Kon moom li bi muy xoolaat gis ne am na lu desoon ci laab gu njëkk ga, bu fekkee ne waxtu yi mu julli woon waxtu yi jàll nañ, julli ga jàll na, waxtu wa jàll, baamu julli ga santuñ ko ko. Bu fekkee waxtu wa jàllul nag sopp nañ baamu julli ga, waaye nag julli ga mu njëkkoon a julli moom baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon takk soxna, nee na bëgg a jël, waaye nag nee na xewa moom aada yi xew fii te lislaam gërëm ko, lu mel ay xaxarak yu mel noonu àndu ca, waaye nag jigéen ñëw ay goroom moom ne ko faw loolu dañ koy def, muy laaj loolu ci àtteb lislaam. Munkar dañ ko war a soppi. Yonent bi salaam moo ne ku gis ci yéen munkar da ko soppi. Yooyu la ca nekk munkar lépp moom góor gu ne da ko war a lànk, kenn waru ko nangu. Ña koy nangu it, ña koy bëgg it ñàkk xam moo leen ci war a dugal, waaye buñ xamee ne lislaam da koy tere duñ ko war a nangu. Kon war nañu wax ak ñoom, waaye wërta maslaa di ci loo xam ne bàkkaar la, loo xam ne lu bon la moom ab jullit waru ko def, rawatina muy samp kër di ko tàmbulee loo xam ne Yàlla da ko tere, loolu wóorul. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.